Ñu dem ci Assane Diouf ak Abdoulaye Ndiaye, ku ci nekk jàkkaarloo nga ak enquêteurs yi, waxtaan ak ñoom. Assane nee na tuddul turu kenn ci laay fam ba mu doon def ak la mu wax. Abdoulaye nee na moom da doon politique rek moo tax mu wax li mu doon wax.
Waa, am na solo soxi bu ñu ngi leen di massawu te di leen ñaanal Yàlla ñu bàyyi leen ñu dellu seeni kër.
Ñoom ñaar.
Waaw, dañuy ñaan rek, ndax ñaan moom mën na lu ne, ndax dañoo nekk ci koor gi, te it bu ñu génnee erreur yi nga xamante ni def nañ ko, ñu bañ koo defati. Bu dee ko demee ni Ablaye Ndiaye ab politicien la.
Ablaye.
Waaw, di ànd ak Farba.
Ablaye kañ la ne Politicien?
Yàgg na.
Ablaye chroniqueur la di.
Non, du chroniqueur, politicien lañ doon, après ñëw wax si. Mais politique bi moom.
Non, parce que dama laaj, moom moo fi chronique woon ba waxoon ñu jubadi Farba Ngom. Xam nga waxoon nañu Farba li mu yore ci xaalis ak
Booba ba tey booba si politique doon politique.
Non, loolu chronique la.
Non, politique la woon.
Ah.
Waaw.
Ah, dañu fee waxoon kat ni dafa jubadi li mu yor ci xaalis nangama naa moom Ablaye mi ci moom lañ ko njëkk a dégg.
Non. Loolu mu doon wax loolu, xam nga nit ki man ngay wax dara si moom te xamoo ko, boo demee ba xam ko, da nga xam ne li nga waxoon ak li am du benn.
Xamu ko woon. Kon waxi démbam ja contre.
Non, bi mu demee ba gis Farba, xam na ni Farba mii nit ku nangoo liggéey la, mu ànd ak moom jàppale ko ñuy liggéey.
D'accord.
Kon ñu ngi koy ñaanal mu génn si xat-xat yooyu yi nga xamante ni nekk na si. Bu dee Assane Diouf it, ñu ngi koy ñaanal mu génn moom it. Su ma doon mooma, ginnaaw man ëmma parti te bokkuma si kenn, politique ma. Damay wax rek li ma kii mu jërut may asarne wu comme ni ma daan def wala leen na ñëw toog xool réew mi, lépp lu mu gis loo xam ne du yoon mu taxaw ni lii du yoon. Lépp lu mu gis lu baax la mu ni lii lu baax la. Te bañ a politique. Xam nga mbir mi loo mën def rek, ginnaaw doo politicien, bul politique. Bu dee Ablaye Ndiaye politicien la, bu ko neexee day wax waxu politique. Mais Assane du politicien, moom activiste la wala daal yu demee ne noonu. Koy buñ ko bàyyee rek mu ñibbi, bu ñëwee nay toog di xool lu du yoon mu taxaw ni lii du yoon, lu mu àndul mu taxaw ni lii ànduma ci. Loolu dara Waaw, xam nga nag bu fekkee ni dafa am yoo xamante ni dañ ko génneel moo xamante ni wax na ko yoo xamante ni day xaw a doy waar.
Loolu la def nii di.
Man son bi gis naa ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, donte duñ tudd tur, mais man seeni mbir jaaxal na ma trop.
Ci naka?
Xam nga tey jii man mënu ma ni Sohaibou Diop may wax ak yow, su ma waxee ak yow saaga laa saaga la saaga ba doyal. Tudd ma sa tur de. Daal ne acca nañ dem diglu ko ñoom fenkat bi, xaaral ñu diglu ko, daal di lay teg nga wax.
Nga wax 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 ba pare.
Nga wax ba àggal, ma ne gis nga ko, fenkat bu mag a ngi nii. Gis Waaw.
nga après nga teg nit ki. Waaw, loolu gis naa ñu def ko dàmbooj. wax tudd ñu turam, après daal di teg ab élément.
Gaa yi dañ koy def. Gaa yi dañ koy def. Gaa yi da ngay gis ku ni man dama professionnel naa si ay wax. Daan ni ki dàq fen Sénégal laa leen di jox. Gis nga ko, mi ngi nii, moo dàq fen Sénégal, diglu leen ko, diglu leen, daal di teg naan nii. Mu wax ba àggal ngeen leen mi ngi noonu, moo dàq fen Sénégal.
Waaye du ma tudd turam.
Ñu dem si yoon nga ni waxuma ak moom, tudduma turam. Xanaa xamoo li nga def moo gën a dangereux foofu tudd tur. Ñoom xamuñu nag mbirum yoon.
Maanaam Teg ko ba pare wax.
Maam nga jël image nit ki mu teg, nga ni fenkat bu mag a ngi nii, teg ko mu wax, ñëpp yi dégg, mu noppi nga ni dégg ngeen ko, moo fi dàq fen, nga ni waxuma ak moom, koy waxal. Gis naa ñu koy def Sonko lu bari.
Pourtant am na koo ci wax démb, naroon naa ko dugal sama chronique bi. Mais nit dof moo tax dugaluma ko.
Voilà, mais sooy bu nañ bàyyi xel loolu. Ousmane Sonko kilifa la, ba mu doonagut kilifa jiite réew mi. Su boobaa mën ngaa politique, bu fekkee da ngay politique bokk parti. Mais yow chroniqueur nga, bul asarne wu si kenn. Waxal li nga xamante ni gis nga ko te du yoon. Man loolu laa ànd. Loo xam ne àndoo si man ni man damay toog ñoom Ousmane Sonko bu ñu defee lu ànd dama naan ànduma ci. Ministre yi ku ci def lu ma àndu dama naan ànduma ci. Mais duma si manque de respect kenn, du yoon.
Waaye tax ngay Asarne wu ci Mimi Touré léegi? Mimi Touré tax ngay.
Wallaahi du ma asarne wu si kawam, xalaatuma ko.
Ah, loolu du acharnement.
Du acharnement de, damay naan lii ànduma ci. Bu defee lu ma ànd damay taxaw carrément lii dama cee ànd.
D'accord.
Mais taxaw di jiiñ nit ki ay fen moo dut yoon, ñëpp ay kilifa lañ.
D'accord.
Man ku dut Mimi Touré, ku dut nit nii donc sax du ma ko tudd fen, waxuntuma laa kilifa goo xam ne moo ñu jiite réew mi, yor réew mi di suñu kilifa, kooku kenn waru koo dendale ak i fen.
D'accord.
Kon nañu xoolaat wax yi ñuy wax bu baax a baax a baax te bàyyi xel jox cër yi kilifa yi, ñu jox leen cër, Yàllaa leen cëral.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Salimata Fenda nee na 496 000 abonnés, nañu fexe ba romb 500 000 yi ci koor gi incha Allah. Salimata, jërëjëf ci yéene jooju yi nga am. Sama xel dem ci casting Oustaz Mbacke Sylla bi Assane doon def. Mbacke woo naa keroog, nee na ma ko sopp nga. Sa yoon nekkul ci casting bi naan Assane man ne leen xale jigéen ñi ku ma woo nee naa ko Mbacke kilifa la. Seen yi ngeen nekk nekkuñ ci, mun ma yow mi yaa ne ciy caaxaan. Nee naa ko ñi ma woo ñëpp nee naa leen Mbacke nekku ci caaxaan, mun ma yow mi yaa ne ciy caaxaan. Mbacke ci lay nuyu bu baax a baax a baax.
Nee na ma daal koo am.
Nee na ma ku ñëw xool ko, bu fekkee am na taalibe, am na yar, na jàll si. Bu fekkee amuti yar, amul taalibe, bu mu ñëw. Ma ne ko ku réew ma, ku yaruwut ma jox ko Baye Mbaye, ku yaru ma jox la. Waaye képp ku ñëw dinaa Waaw.
Yaa koy segg daal.
Ma xool, ma testé xool. Bu fekkee ni dafa bari baraj baraj, ma jox Baye Mbaye. Bu fekkee yaru na, ma jox Mbàkke.
Waaw, Alaaji Assane Diouf de jàpp nañ ko boobaak léegi mu ngi ci loxo enquêteurs yi. Ak Abdoulaye Ndiaye mi ñëwoon daa jébbal boppam yoon, fekk demewut noonu, ay wax ju mu wax la moo taxoon gaa ñi téye ko. Kenn ku ci nekk nag lii daal la wax enquêteurs yi, mooy kii neen dama doon politique, kii neen tudd ma turu kenn.
Waaw, xam nga Assane dafa expliqué sànq mu ne Ousmane Sonko kilifa la. Maanaam kenn waru koo wax yenn wax yi. Maanaam tey kilifa, maanaam bu ko jëmale sax ci diw kilifa la. Mais yow yaa war a nekk kilifa ba jomale sa bopp yenn wax yi. Parce que yenn wax yi yow sa day wane sa ñàkk yow doon responsable. Sa ñàkk doon kilifa yow miy wax wax ji.
Yenn wax yi.
Comprendre nga?
Waay.
Parce que ci ñi ngay wéeru di nekk ak ñoom ba tax ngay wax wax ji, ñooñu duñu wax wax ji.
Déedéet.
Parce que jombale nañ ko seen bopp. Comprendre nga? Mais nag dañuy bëgg lënkaloog ñenn ñoo xam ne ñoo leen di waxal yenn wax yiñ munta wax ñoom. Yoo xam ne ñoom seen gémmiñ jombale nañ ko seen gémmiñ.
Ñaan la
Léegi nag yow nan nga mënee nangu nga xool kooku mu xool nga jàpp ni yow léegi war nga mën a wax lii ngir bégal ko.
Wallaay wallaay.
Maanaam ci sa làmmiñ lay jaar. Loolu fa la ñàkk a doon responsable Tàmbale.
tàmbale.
Loolu jaaduwul. Nit ki yow yaay xool xam li la war ak li la warul. Mën nga wax nit ñi dégg la.
Waaw.
Wax ju pertinent joo xamante ni bii dina tax nit ñi borom xel ne ah diw de li muy wax. Comprendre nga?
Waay.
Te doo wax lenn li. Parce que yenn yi ngay wax ci sa jëmmi bopp lay delluwaat. Yow ban genre nit nga, yow yaay kan? Yow miy wax wax ji. Parce que nit dafa war a jomb. Comprendre
Mais neen rupture la nag, alaaj.
Noonu nit dafa war a jomb.
Waaye rupture la, rupture la ñu woote.
La mooy rupture?
Mooy nit ko def lu la neex, wax lu la neex, saaga premier ministre. Daal di gaaruwaale président, wax ci soxna président.
Waaw, mais yow xam nga tey yow xam nga yow tey xam nga yow tey yar nañ la, éduqué nañ la.
Waaw.
Tey jii yow am na loo xam ne boo waroon ci mbedd mi di ko wax léegi say mbokk woo la.
Waaw.
Parce que dinañ ne
Ni waaw.
Xoolal dafa am foo bokk.
Man leen rupture ma ko may.
Non, dafa am foo bokk.
Ma bu fekkee ay mbokkam génnuñu ci moom.
Waaw, moom dafa am foo bokk, comprendre.
Loolu day am de.
Mais nag am na foo xamante ni fi bu la say mbokk waxut mooy wane ni dañ la bërgël.
Génn ci yow.
Ah, mbërgël la lool.
Pare nañ ci yow.
Ñoo génn ci yow da am na seen
Maanaam buñ paree ci yow nag loolu daanaka yàgg kii bu amul borom rek.
Ah, am na ko fi doon def yu mel noonu, nee na yaay ji bi yaay jigéen ne dañuy dem diw dama ko ba mu ñëw, ma ne ko lii ngay wax dëgg la, mu ne waaw, ma ne ko waxal, continuer.
Waaw, xam nga yooyu yëpp da ngay xoolaat, da ngay continuer rek nga wër nañu mel rek ba xam ban genre kii la quoi.
Waaw, mais lii rupture la, alaaji, waaye bu dara rupture la.
Maanaam am na famille yoo xamante ne bi yenn yi duñ ko wax ci penc bi. Waaw, xalaat ko sax ëpp na ci ñoom. Waxuma laa nag di ko wax. Donc loolu parfois day am. Léegi nag mu ñëw na mu des nag ci li nga xamante ni bi nag mooy ay nit ñu wax ba pare. Bi ñuy wax waxuñu ak ay dof, sénégalais yëpp xam li ñuy wax lan la. Ñu dem di wutal wax ji lay. Loolu tamit jaaduwut. Parce que man mënu may wax loo xamante ni bii ku ko dégg xam ni Assane mii laay wax.
Ah, kii nee na
Ba noppi nag may dem di daw res.
Mais
Parce que bi may wax loolu dama wane ni dama am fit. Loolu nga jaay nit ñi ne man damaa am fit moo tax may wax lii.
Waaw, mais tudd turam nee na.
Waaw, non, dama ne xam nga soxla wuta tudd tur. Maanaam su may wax man di wax ne di wax loo xam ne bi damay def allusion pour yow. Di wane sama fit, loolu laa jaay at askan bi. Ne damaa am fit. Ba wax la wax ji. Ba yëkkati wax ji nga xam ni kenn ñemewu ko wax, wax ju doy waar nga wax ko. Ba noppi dem di wutal wax ji lay naan waxuma kii tudduma loolu. Xam nga loolu fi nga làqatu gàcca la.
Waay.
Rafetul quoi. Comprendre nga?
Ouais.
Comme que da nga doon wane ni man
Dama am fit.
Dama am fit. Continuer chemin fit boobu.
Mais fit la war a rupture.
Non, da ngay continuer fit.
Non, rupture la, alaaji, wax naa ko ay yoon yoon, bul sote loolu. Rupture la.
Rupture ci lan?
Rupture mooy Macky Sall kat la mu daan jàppee nit ñi.
Ñun bi ñu ñëwee rupture lañ indi, lu waaye neex waxal, lu waaye neex defal.
Kan moo ne lu waay neex waxal?
Ah, dañoo gis comme li Assane di wax ne, xam nga yaa ngi koy dégg, ma koy dégg, keneen di dégg, keneen di dégg. Maanaam premier ministre ñu koy wax wax ju ñaaw. Démb rek dégg naa ko ni ko sax sa ñetteel bi yëg nañu ko, waaye ay nangam ngeen yoree réew mi, benn mandat leen fi dese, ndax da ngeen a nangam ba jot réew mi. Te kooku mi ngi ci réew mi, nekkul fenn. Mi ngi ko continuer di ko wax.
Waaw.
Waaye léegi loolu du rupture.
Non, dama la bëgg a xamal ne
Nga baal ma foofu sax, bu ma nee naroon naa teg vidéo bi, mais nit dof moo tee ma kii ko foofu pour ma àggale sama wax ji. Dama dégg nit dof mu ni bi ko journaliste bi laajee ni ko lii loo ci xam, mu ni jëruñoo yàkkamti, ñooy wax ba dugal seen bopp.
Waaw, su foofu lañ jëm. Xam nga pareen saay àddina sooy bu xam nga yi ngay gis nii yëpp, bu leen jàpp ni yoon gisu ko te yoon nekkul di def li mu war a def. Maanaam peut-être ñenn ñi ni ñu bëggee yoon defee ko noonu la ko yoon du defee, mais ñii li ñuy wax nii yëpp dee leen xool rek, seetaan leen rek. Ah, ñi ngi ko ñi ngi wax rek.
Ñi ngi wax rek.
Bàyyi leen rek, deel xool rek. Du ñenn ñaa ngi dem naan waxuma woon néeg, waxee ma ko nii, tudduma tur rek, waxuma lii. Deel xool rek, bàyyi leen rek.
Day waar.
Te ñoom dañoo jàppee ñi ay gone ñoo yor réew mi de.
Dama ne dafa day faral di wax ni dalagut gàllaaj la.
Dalagul.
Waaw, boo defu ndànk ñi ngay wax noonu ñëpp seeni dossier nga ñu teg. Waaye nag ña ngi koy tegale di xool. Comprendre, mais ñoom ci moment biñ ciy nekk yëguñu ko.
Ah, yëguñu.
Ah déedéet, yëguñu ko, xamuñu lu gaal gi di réer. Donc nag, ah bon, patriotes yi nag dinañ mer, dinañ am lu leen naqari ci ni nga xamante ni bi noonu la jëf yi kiiwee, comprendre nga. C'est normal ñu mer. Waaye nag nañ xam ni tamit yëf yi dana régler.
Jëruñoo yàkkamti.
Waaw.
Ok.
Yëf yi dana régler, démb dana ne cocc bu soobee borom bi, parce que am na loo xamante ni bii moom mënta continuer di ne. Yow bir leen ni réew mi moom dana régler.
Yàgg de moom alaaji.
Waaw, mais dana régler. Li yàqoo bari, dafa am yu bari yu gaa yi nekk rek. Xam nga yii yëpp ñu ngi doon wax naan yeex na, yeex na. Tey ji ñu ngi naan gaaw na, gaaw na. Déglul tuuti rek. Yëpp day waxuñu loon yeex na.
Waaw.
Pourtant lii ñu xam nii yëpp xamoon nañ ko bu yàgg.
Waaw.
Mais ñi ngi ko doon teg ci axe. Léegi nag na gaa yi bëggoon ñu defee ko ni, peut-être buñ ko defee woon mën na bañ a lool.
Waaye.
Tey jii ma wax la leen. Imagineel état bi xëyoon ne Tahirou Sarr moom moom lii, moom moom lii, moom moom lii, maanaam limaloon ko li nga xam ne moom la ñuy wax.
Waaw, mën nañ ko.
Imagine état bi tëboon tëb rek wax lool.
Waaw.
Léegi gaa yi weddi ko. Daal de loolu nan la ko nit mën a kii, mais bu nit ki demee ba indil ko boppam.
Rajo nga dëgg de, ñi daa dañu ñi daa dañu waa dañ ciy ñëw loolu, baal li ñu ciy ñëw loolu, ak loolu dinañ ciy ñëw.